Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri hadimihi xaadim rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Sëriñ Muntaqa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ci ndigalu Sëriñ Mamor Mbàkke, ci ndigalu Sëriñ Seexuna Baara Falilu, ci ndigalu Sëriñ Mouhamed Mbàkke, ñu ngi yëgal jullit ñëpp ak taalibe yëpp fii ci Émirat bi, fii ci Dubai, ñu ngi fi war a amal journée culturelle lu Cheikh Ahmadou Bamba le 4 mai, incha Allah. Di ci woo jullit ñëpp ak taalibe yëpp, incha Allah. Kon ñu bàyyee kaddu gi Sëriñ Mamor Samb mu àggale kaddu yi des ci liggéey bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, bismillah, inna waliyallah. Suñu Imam Ndiaye, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, ñoo ngi dajee fii tey di def premier appel jëm ci première édition journée internationale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul fii ci Dubaï. Ñu war ko amal, incha Allahu rabbi, le 4 mai à Radisson Blu. Ñu ngi ci woo mbokk taalibe yëpp, ci woo murit yëpp, di ci woo suñu mbokk yi ñu fi dëkkandoo ñëpp. Képp ku jullit tey nooyee Dubaï, ñu ngi ciy woo. Bàyyi wuñu tijaan, bàyyi wuñu Xaadir, bàyyi wuñu laayen, ba ñu ngi woo bépp sénégalais, di woo bépp étranger mu ñëw teewee bis bi ngir thème bi ñu fa war a amal solo gu mu am solo, ndax thème bu dëppook jamono la. Ndax thème bi mooy lan mooy contribution Serigne Touba ci wàllu jàmm ak développement ci fi ñu toll nii. Donc ñu ngi ciy woo ñëpp, mu doon première édition Radisson Blu bi nekk ci Creek Deira. Donc loolu mooy woote bi. Képp ku ci jot nga xam ne appel baa ngi noonu, mu nekk première édition bi, ñu fas ko yéene taxawal, fas ko yéene amal ci ndigalu Serigne Mountakha, comme ni ko sëñ bi waxee, ànd koog Serigne Mamor Mourtada, ànd koog Serigne Cheikhouna Bara Fallou, ànd koog section yëpp nag, section Abu Dhabi, Ras Al Khaïma, Sharjah, Ajman, Al Ain, fépp fu murid di yeewoo rek ci émirat bi ñu ngi ciy woo. Fépp fu ab jullit di yeewoo ci émirat bi ñu ngi ciy woo. Fépp ab sénégalais di yeewoo ci émirat bi ñu ngi ciy woo. Fépp fu ab africain di yeewoo ci émirat bi ñu ngi ciy woo, ngeen ñëw teewee bis boobu noonu. Adduna bi yëpp tamit ñu ngi leen ciy woo, ndax journée la bu international, di première édition ci golfe bi, ñu war koo taxawal, war koo jëmmal ngir leçon ak njàngalem Serigne Touba yi ñu mën koo jàllale, ndax it nañ maam di liggéey di wane loo xam ne ñun war na si ko mën a tiitaroo, war na ko mën a teg ci table bi, mu nekk le rendez-vous du donner et du recevoir, incha Allah rabbi. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ci xaar ñëpp, incha Allah, le 4 mai fii ci Dubaï. Jërë ngeen jëf.
Asalaamualeykum mbokku jullit yi, asalaamualeykum mbokku taalibe yi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di woote nag ci ndigalu Cheikh Mountakha Mbacké, sunu lépp, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Di woo képp ku nekk ci Dubaay, muy góor muy jigéen, muy sunu première édition bi nga xam ne ñu ngi koy woote le 4 mai, di ci woo jigéen ñëpp. Tubaarkàlla macha Allah, fu waaye mën a nekk ci Dubaay ak li ko wër, ñu ngi la ciy woo. Muy sunu première édition boo xam ne nag ñu ngi koy woote, ñu bëgg cee am nag réussite totale, te nag yaakaaruñ ci kenn ku du jigéenu dëkk bi. Ñu ngi woo Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, képp ki nga xam ne mi ngi nekk ci dëkk bi rek, bëgg nañ bés bi nekk sa bés. Tubaarkàlla macha Allah, ñu ngi woo ñëpp, tubaarkàlla macha Allah.